Mbokk yi saxoo seetaan asfiyahi.org, leeru Tiwaawoon, rawatina association yi, daayira yi, moo xam daayira entreprise la wala daayira traditionnel, le premier site de référence sur l'islam et la tijaniya taxaw na ngir fésal seeni événement ak seeni njaay ci njëg yu yomb. Ñiy waajal seeni événement, bëgg mu siiw wala bëgg mu fes lool, Asfiyahi mën na leen defal avant première yu mucc ayib, bannière publicitaire ci site bi, spot publicitaire, reportage photo ak vidéo, retransmission en direct ci seen événement. Ñi yor entreprise yi bëgg fesal seen commerce, ñëw leen ñu defal leen publi reportage, spot publicitaire, bannière publicitaire. Ngir bépp leeral, jokkoo leen ak suñu service commercial ci 78 459 30 30 wala 78 305 47 47.
Sant waa Asfiya, ñu am solo lañu Asfiya, ndax lu baax boo ko dee def da ngay bëgg mu siiw.
Asfiyahi, leeru Tiwaawan.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى
بلغ مقاصدنا
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
قد آتينا ذنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكن لطيفا بنا
في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر، بالمصطفى المتبى خير العالم وما جلالة نزل في مدحه الصور.
ثم الصلاة على المختار وطلع
شمس النهار وما قد شعشع القمر، ثم الرضا عن أبي بكر
وخليفته من قام من بعده للدين ينتصر، وعن أبي حفص الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكام عمر.
مولاي الفصل في أحكامه عمر، من قوله
الفصل في أحكام عمر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. من قوله الفصل في أحكامه عمر، من قوله الفصل في أحكامه عمر، قوله الفصل في أحكامه عمر، من قوله الفصل في أحكامه عمر.
وجد لي عثمان ذي
نورين من كملت المحاسن في الدارين
له
والظفر.
وجد لي عثمان ذي
النورين من كملت له المحاسن في الدارين
والظفر.
وجد عثمان ذي النورين من كملت
في الدارين والظفر.
وجد لي عثمان ذي النورين من كملت. وجد لي عثمان ذي النورين من
كملت له المحاسن في الدارين
والظفر.
وجد لي بلدة المختار قد ختمت، والحمد لله في بدء وفي
ختم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبياتها قد أتت 60 مع 100، فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فرج بها كربنا يا واسع الكرم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
فرج بها كربنا يا واسع الكرم. فرج بها كربنا يا واسع الكرم.
صلاة الفاتحة.
Te waji man de gàmmu gi, ah, baax na. Dinaa gàmmulu te yéen a koy woy de. Gàmmul te yéen a koy woy, maa koy firi.
Barakallahu. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Allazi tafarrada fi sifati kamalihi fala tuxaalituhu zunun. Wa huwa alladi xalaqa al-insana min sulalatin min tin wa xakama alayhi bi shurbi ka'si almanuni. Wa qaala wa huwa asdaqu alqaa'ilin: qul inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastahdiih wa nacuudu bihi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wassalaatu wassalaamu ala almab'uusi rahmatan wa hidaayatan lil aalamiin, sayyidil awwaliina wal aaxiriin, sayyidina Muhammadin tibbil quluubi wa dawaa'ihaa, sallallahu ta'aala alayhi wa ala aalihi wa ashaabihi wa xulafaa'ihi allaziina saadul xaliifata ajaman wa araban. Wa radiyallahu an taajil aarifiina wa mumiddi kulli awliyaa arrahmaani, saahibil faydi wal katmi, mawlaana Ahmad ibn Muhammad at-Tijaani as-Saalimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, ñu ngi di nuyu ñépp, Kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi surafa yi nga xam ni ñoo ronu bâche bi di alu beyti nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nuyu te jéggalu suñu sëriñ yi di njabootu maam Cheikhul Haaji Malik radiyallahu taala anhu, jaare ko ci xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour. Waaye nuyu, ziyaara, jéggalu suñu sëriñ yi toog fa tabarakallahu, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz Dabakh ak mbooleem ay rakkam yi ci tànt bi. Jaaxle naa lool. Tant bu tol nii, kilifa yu tedde nii, wax naa ko fu bari, ñoo xam ni say maam, say maamaat, seen maam la yaakaaroon, seen maam bu bindaan jox sa maam, sa maam xëm, ñu toog jox la kàddu ni la waxal ci suñu kanam. Boo dee nit di nga tiit, di nga jàq. Moo tax saa yu ma ñëwee damay gën di arrière rek, waaye sëriñ xaw ma lu ma koy wan fa tabaarakallaahu. Li ñu naan daal xob li ko dugal ci kàmb génnewu ko ci, mooy li ma dugal. Xam nga man lu ma dugal mooy ñëw gi ma ñëw ci gàmmu gi. Bu ma doon toog ca àll ba di déglu, loolu yépp du ma dal. Waaye nag comme seen ndigal la, dégg naa léegi ku ni imtisaalul awaamiri laa yadurru, ma def ko rek sama tarbiya, jéggalu leen kàddu gi, ndax laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii, te al ulamaau warasatul anbiyaa, ñooy suñuy sëriñ. Nuyu ñii di tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu gi nag tey duma ci yàgg, déedéet, dama bëgg rek situation bi ñu dund tey. Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax nañu ko ci xilaatu dahab, nu ko saxaaba yi doon dunde. Li waral ñu dund ko ñun, li ma jàpp laa wax, li ma jàpp mooy mën na am bëgg suñuy sëriñ moo tax ñu jublu ko, moo tax ñu def ko. Du loolu. Damay laaj nag, ndax ñun ni ñu bëggee suñuy sëriñ, saxaaba yi bëgge woon nañu noonu yonent bi am déet?
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah kay.
Damay laaj de, ndax ñun ñoo gën a bëgg suñuy sëriñ ke ni saxaaba yi bëgge woon rasulillahi? Ne leen ma déedéet. Saxaaba yi ñoo ñu gënoon a bëgg rasulillahi. Maam Seydi Hadji Malick indil nañu situation bii bu xewaan kër rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi nu ñu daan def. Lu waral ma indi loolu mooy dama bëgg bu ëllëgee ci man nag laa tàmbalee, ñun ñépp ñu def noonu. Ndax ayaa saamian laysa simaau bi naafiin ida anta lam tafal fama anta saamiu, ida kunta fi dunya min alxayri aajizan fama anta fi yawmi alqiyamati saaniu. Waxkat bi ne yow miy déglu wax fu ñu gàmmoo nga dem te la nga fay jële doo ko jëfe, nee na mel nga ni déggoo de.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Te li nga war a jëfe fii boo ko dencee ba àllaaxira, àllaaxira foofa amul jëf, foofa fay la. Gaa yi, loolu rek laay waxtaane. Abdul Aziz, tey daal du ma dugg ci xasida yi, fenn rek ngaa bëgg mooy wala yadummu ariban ak way wa ca topp ak way wa ca toppaat, ñu xam ni kenn du mam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Waaye bala may def loolu, ma seeti alquran, seet fa lu may joxe man, lu may joxe, lan laay joxe sama njaam. Ma seeti Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa'i, Maida, Lan'am, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, maa ngi wër de Yunusa, Huud, Raadi, Ibrahima, Hijri, Naxli, Isra'i, Kahfi, xaajo kaw ba jeex, may wër de Maryama, Taaha, Lanbiyaayi, Hajji, Muminuuna, Nuur, Furqaani, Shuara, Namli, Qasas, Ankabut, Ruqum, Ruum, Luqmaan, Sajda, Lahzaab, Saba'i, Fatiri, Yasin, Safaati, Saad, Zumari, Gaafiri, Fussilat, Shura, Zuxruf, Duxaani, Jaasiya, Laaqaaf, Muhammad, Fatxi, Xujuraati, Qaaf, Daariyaati, Tuur, Najmi, Qamari, Rahmaan, Waaqia, Hadiidi, Mujaadala, Xashri, Mumtahina, Safi, Jumua, Munaafiq, Taxaabun, Talaaqi, Taxriimi, Mulki, Qalami, Xaaqa, Macaariji, Nuuxi, Jinni, Muzammil, Mudassir, Qiyaama, Insaani, Mursalaati, Naba'i, Naadiaati, Laamee, Takwiiri, Linfitaari, Mutaffifina, Linshiqaaqi, Buruuji, taarixi, laale, gaasiya, fajiri, baladi, shamsi, layli, duxee, sharxi, tiini, alaqi, qadri, bayina, zilzila, aadiyaati, qaari'a, takaasuri, asri, humaza, fiili, qurayshi, maacuuni, kawsari, kaafiruuna, nasri, masadi, lixlaasi, falaxi, naasi. Alxuraan jeex, may seet. Maa ngi wër de, maa ngi wër. Damay seet lu may joxe, lu may joxe njaam. Sëñ Moulay, maay seet lu may joxe njaam, nga may dolli ab yen. Xam nga lu may wër? Ndekete gis naa ko Suuratul An'am. Yàlla ne: qul taala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batana. Ñeent yi doy na de, du ma indi fukk yi. Bi jiitu, Yàlla ne bu leen bokkaale Yàlla ak dara.
Ëpp naa def de. Tafsir. Man.
Hadji Abdou, jërëjëf Mbay. Kon de duggati naa de.
Ah, fit naa ngoogu de, am nga problème bu rëy rëy.
Abdoul Aziz.
Labbayk.
Nay njardata laaceeji.
Mooy luy loolu?
Loolu mooy nag du naane geen, moom mooy sang bi. Wala nag dana naane geen?
Maay sang bi, maa war a joxe.
Wuyul, wuyul, wuyul.
Wala nag dana naane geen?
Déet, Kajoor amu fi de.
Bu naanee geen de du màndi.
Du mukk ca.
Kon ba na nekk sang rek, li mu fi def sang rek ko koy def. Bismillah.
Jërëjëf si, waaye gore ngeen.
Am nga problème.
Léegi maay jaam bi. Mani, mani.
Waaw, waaw.
Bi jiitu mooy allah tusriku bihi shay'an. Yàlla ne bu leen bokkaale Yàlla ak dara.
Ëpp naa def de.
Ñun njabootu Maam Seydi Laaji Malik radiyallahu taala anhu, mani Yàlla mu ngi ñuy musal ci suñuy sëriñ, gisuñu ci bokkaale Yàlla, waaye ñun ci suñu bopp, ñun taalibe yi, nañu seetaat suñu bopp fu ñu toll foofu.
Ah, aw gàngala ngoogu nag.
Yii Yàlla rek a ko man. Saa yoo nee nit man na ko, xamal ni bokkaale nga Yàlla. Am lam yu nabba. Sëriñ Sidi, jërëjëf si.
Ñu ngi may toppandoo de.
Ñu ngi may gën a indil problème rek.
Man la ñu toppandoo.
Mbaay, yow la ñuy toppandoo, Mbaay.
Wala man la ñu toppandoo kay.
Jërëjëf Mbaay, yow da nga baax.
Amoo morom. Ak nag ma joxaat ko.
Wa Ibrahima alladi waffa. Jërëjëf Juuk.
Bàyyi leen sarax.
Alla tadiru waadiratun wizra uxra. Benn, Yàlla ne kenn du gàddul kenn bàkkaar, ku ne loo def yaa koy tëdd bu ca tëdd waree. Réew mii di Sénégal am nañu tudd sëriñ, nee nañu seeni taalibe ñoo leen res ëllëg, ñoo leen di gàddu, lu ngeen def antan nañu ko, ñoo koy yenu. Fa ñuy mujj du neex de. Al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqin. Xam nga fu ñuy mujj? Istabarra alladina tubi'u min alladina ittaba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bixaarijina min annar. Mani amul kenn, kenn laa ni kuy génn ci bàmmeel di res kenn.
Déet waay. Ah waay yow.
Gaa yi, lu waay di def rek ñime ko nag. Wa an laysa lil insani illa ma saa. Suñu borom ne jaam bu ne bàyyil xel ni li nga liggéey yaay responsable bi.
Déet waay. Ay tafsir.
Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom de wàcc na de, wàcc na de, ndax jàngale na ba mu yàgg mu ni lii ma leen jàngal nag mbir mi lii la. Bu ngeen gisee Malick def leneen, defal leen ko Fatiha ak salaatul Fatiha, ñaanal ko mu dellu si, te ngeen sax ci lii.
Seydi Hadji Malick.
Wàcc na de.
Waaw.
Gaa yi, fii dof amu fi, dof dof loo fi am.
Waaw.
Wa anna sa'yahu sawfa yura. Mani suñu borom ni subhanahu wa taala, bàyyi leen xel ni lu waay liggéey lu ne, olof ne sa loxo lay nàcc, waaye lu fi waay jëf lu ne daa ko gis ëllëg de.
Ey gars yi, xam nga lu gën a garaaw mooy yowmal xiyaam bu ñuy paase jëfi jaam yi, jamonoy naaj wu tàng la, ku ne da ngay yàqamte ñu peeseel la say jëf. Jant bi di tàng di bax. Ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat wa ida alishaaru uttilat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida albihaaru sujjirat wa ida alnufuusu zuwijat wa ida almawudatu suilat bi ayi zambin qutilat. Yii yëpp mooy su bés bi jotee, kenn ku ne di nga am problème bu la doy sëkk ngay régler keneen. Gars yi, kon lu waay di def na doon lu rafet. Wa anna ila rabbika almuntaha. Suñu borom ni subhanahu wa taala, bàyyi leen xel ni joxe naa départ. Bi ma joxee départ, départ ngeen, waaye arrivée bi ci man la, man Yàlla.
Subhanahu wa taala.
Suñu baay Balaaji Xalifa, yal na ko Yàlla dolli njéggal, yal na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana. Dama wax keroog mani bala ngaa xam ni dee mooy dëgg, nga denc sa wayjuru bopp. Xam nga yow boo dee doo xam, waaye sa wayjuru bopp boo koy suul ci ngay doog a xam 100% ni dee nag mooy dëgg. Xam nga kañ laa ko xam? Kera naaj wu tàng ñuy denc góor gi, sëriñ a nga fa, ñu ngay ñun njaboot gi ñu ngi profitoo di sotti suuf, sama rangooñ a ngi tuuru. Am na ku naan ma: "Oustaz, waroo def lii de." Ma ni kii daal dama ko dul sax faale, man mënumaa ñàkk sam papa ba pare mu may yóbbee ay wax. Waaye bi ñu génnee, ma ni xale yi, Yàllaay dëgg. Ñu ni ah, ma ni xool leen ñun ñi mu jur, ku ne yaa ngi góorgóorlu di ëppalanteeg sa moroom loo sotti suuf góor gi. Te démb rek, démb ku ne woon nii suuf cof, boo ko sànnee góor gi di nga ñu rey baa ñu rey la. Tey ñun ñoo koy sëllëx suuf si, ngeen xam ne Yàlla rek mooy dëgg. Summa amaatahu fa aqbara. Tey lu ñu mën a am, suul suñu bàyyee ñu ko gënal tey. Kon départ nañu. Waaye arrivée bi, ah sëriñ.
Tafsir, koo doon fëggal suuf, da nga koy sotti suuf.
Allahu akbar.
Koo doon faxasal suuf rek, bu demee da nga koy sotti suuf.
Ah, koo doon
Ñun ñëpp dégg nañ ko.
Da nga koy sotti.
Dégg nga xikma boobu dolli na ma. Koo doon fëggal suuf, bu demee da nga koy sotti suuf. Sëriñ bi, bu Yàlla dogalee suuf takk ko, yaa koy fëgg. Bu Yàlla dogalee mu dem, da ngay sotti suuf. Da ngay gis sax léeg-léeg taalibe bu xër.
Doo yam ci sotti bi rek, da ngay nokkas teg ci.
Déet waay.
Laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Da ngay nokkas.
Ay waay ji waay waay nokkas.
Te suufa diis nag, ak a diis suuf. Te léeg-léeg nga gis taalibe bu sëriñam génn àdduna, mu jël sareetam dem ca suufu géej, duy ba mu fees, ñëw di sotti. Moo tax ma ni Sénégal moom, sëriñ bu fi jaamul Yàlla, gisuma la mbaaw, donte mbaaw nga jëm. Ndax Sénégal ñaanalatuñu sëriñ. Daga naan sëriñ ba làqu na, ñu ni waaw, nga ni ñu ngi ñaan Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem, lu ca sëriñ ba am.
Ci Yàlla.
Kon bokkaale Yàlla benn, nañu ko moytu. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Suñu borom ne ku bëgg man la, ku am leneen man la. Gaay, gaay, ku ne yaay fexe sa xol neex, waaye Yàlla ne ku sa xol neex, ku ne sabab ba neexal sa xol man la, la naqaril sa xol man la, man Yàlla, bul ko teg benn jaam. Wa annahu huwa amaata wa ahya. Suñu borom ne subhanahu wa taala, man Yàlla képp dong rek maay rey, maay dekkal. Sénégal xew na fi, xew na fi ñu ni dañuy dekkal ay néew.
Fii ci réew.
Koo dégg ñu ni dekkal nañ ko, jotul woon a dee. Waaye mag mu toll ni Yàlla dina rey, Tafsir Gay di dekkal, mu koy seetaan.
Fii ci réew mi am na.
Am na fi kay, Abdou. Am na ñu ni dañuy dekkal. Man dégg naa nit kuy wax ci taalifam ni damaa dee woon, diwa ma dekkal. Léegi nag problème bi mooy mën naa am leneen la ca namm, mën naa am xaqiiqa lay waxe wala moo xam. Waaye daal bu dee dee naturel mii ñu xam, nga xam ni ba ñu laajee Serigne Cheikh lan mooy dee, mu ni nelaw yu mag. Ñu ni ko lan mooy nelaw? Mu ni mooy dee, dee gu mag. Ñu ni ko lan mooy dee? Mu daan ni dee mooy nelaw yu mag. Ñu ni ko lan mooy nelaw? Mu ni mooy dee gu ndaw. Bu dee dee googu nag nga xam ni ruugi la ñu jël, yasalunaka ani ruuxi quli ruuxu min amri rabbi. Bu ruugi demee, boo dekkeetee rek àllaaxira la. Yàlla du rey kenn di dekkal. Gaa yi, gis nga bu ñu jëlee lii def ko suñu yóbbal. Wa bil walidayni ihsaana. Dégg naa barki démb ci waxtaanu sëriñ mu ni ñaari way jur, ñaari way jur, fu Yàlla génnee boppam rek Salaasa aaya maqruuna. Abdullah Ibnu Abbas ni ñetti aaya yii baat lañu yoo xam ne boo tudd tudd ba des. Atiu llaha wa atiu rasula, aqimu salata wa atu zakata wa abudu llaha wa la tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Gannaaw wéetal Yàlla, sa ñaari wayjur nag nga jox leen cëru wayjur. Wayjur du moroom, sang la.
Dëgg la.
Bari na ku sikkal sëriñam, sëriñam aay na de, man naa ñaan de, digganteem ak wayjuram moo am coupure. Sa digganteeg sa wayjur bu amee coupure, benn sëriñ mënulaa ñaanal ba nga doxle. Te nag koo xamante ni mënula doxle, bu la Yàlla nattoo yow sëriñ nga dajee koo xam ne du doxle, dañu naan xamoo dara, fekk xam nga dara. Moom la ma xale bu jigéen ba waxoon ni ma: yow gay doo dem de, li ngay wax. Ma ni ko man ma dem ba ñëw, kaay ma yóbbaale la, damay dellu nii. Wala taqtulu, Abdu ma ñëw ci yéen, awlaadakum min imlaaqin nahnu narzuqukum wa iyaahum. Suñu borom ni waay waay góorgóorlu leen ba bu leen dara jaral ngeen rey seen doom yi ngir ragal ñàkk wala di wut lu ngeen bëgg a am te amagu leen ko. Sénégal lu matul weer nee nañu rey nañu fi 16 xale.
Fan yi rek.
Te kat bi ma mujjee dégg nag man ci xabaar yi, bi ma mujjee dégg sëriñ, mooy dañu ni dafa am ñu bëgg a falu, ñu laaj leen bërigo deret, ñuy dajale bërigo deret. Waaw, bërigo deret ku ko am ba pare doog a falu, koy jiite? Ko rey ñépp koy jiite? Waxoon naa ko xale bu jigéen ba Abdoul Aziz, ba fi waa Mayaari ne àdduna day tukki àjjuma, alxames rek mu woo ma, tafsir sa soppe laa. Ma ne Yàlla nañ Yàlla def dëgg-dëgg soppe rasulillahi. Dégg naa àdduna day tukki suba, ma ne ko dégg naa ko de. Mu ne ma loo ci xam? Ma ne ko xanaa toog xaar ko, moom laay xaar de. Xam naa ni Mayaar yi waxuñu dëgg, waaye xaar rek laa mën a def. Mu ne ma amoo ñaan guy tax doo ci bokk? Ma ne ko bu ma ko amoon sax du ma ko ñaan, bu ñëpp di dem loo fiy def.
Ba Samba Gueye.
Waaye bëri ko deret bu la leeroon ni boo ko amee falu, mu leer la ni boo faloo dootoo folleeku sax, jarul rey bakken. Rawati wóoru la ndax di nga falu, te wóor na la ni même bu dee falu nga di nga folleeku. Est-ce que jal na rey bakken? Ak man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamia wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamia. Suñu borom ni ku rey bakken te reyul bakken nga tay ko, Yàlla nee na mel nga ni ku rey àdduna yépp. Xam nga lu tax? Mooy nit kooku nga rey, li nekkoon ci moom ci ay doom nga dagg askanam, mel na ni yow rey nga àdduna yépp. Waaye ku sauvé, ku tollu diggante nga sauvé ko ba deewul, suñu borom ne mel nga ni ku sauvé àdduna yépp. Xam nga misaal mu may joxe, dama yor sama oto di dawal 100, benn waay di ma doubler troisième position ci ligne continue, ñuy jël virage bi. Bi mu may doubler, ma daal di yokk def 120 ngir bañ mu doubler ma. Camion gi ñëw ci kanam, ma accéléré ba camion ba ni ko réll mu dali fële. Ma daal ni def naa ko lu bon. Bu ko defee nag daal di tiitaru wa maa ko rey. Xam nga lu ma waroon a def mooy bi may daw 100, waa ji di daw 100, ma gis ni mu ngi dugg virage bi te oto ngi ñëw te mën nañu daje, ma ni naa ko sauver ngir mu bañ a dee. Ma teggi sama tànk ñëw 70, waa ji doublé ma, rabattre dugg. Kon maa ko sauver ba accidenté wul, damay am tiyaabay ku sauver nit ku doon waaj a dee.
Chauffeur yi dégg nañ la de.
Waaye ñun nag moom la Yàlla xam doy na. Maam Seydi Hadji Malick ni nabi wala yadummu ariban la yuhibuhu kadaka awratahu almuxtaaru lam
يضم عريبا لا يعيبه كذاك عورته المختار لم يرمي. وصليت يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم. ولا يذم عريبا لا يعيبه كذاك عورته المختار لم يرمي. وصلي يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا يروم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وكل ما لم يكن يرجو ثوابه
يولي صمتا وصفحا أيما شمامي. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وكل ما لم يكن يرجو ثواب به يلي صمتا وصفحا أيما شمامي.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وكل ما لم يكن يرجو ثواب به يلي صمتا وصفحا أيما شمامي.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وصلى من كل وصف حميد عاز أفعل تفضيل الرجاء البرايا يوم المزدحم.
من كل وصف حميد حاز أفعل تفضيل الرجاء البرايا
يوم المزدحم.
أبرد الله عظامه. Maam Xaaji Malick, yal nañ Yàlla fayal Maam Alaaji Malick ak ku ne amiin.
Amiin, amiin.
Yombul de, billahi yombul. Xanaa xamoo ni ku juddu ku ne, ku juddu ku ne, kullu mawludin yuladu ala alfitra, ku juddu ku ne set a wecc. Léegi nag lenn ngay am, sa ñaari waajur ñoo lay yar, def ci yow jikko, nga départ ak un, wala sa ñaari waajur yaruñu la, def ci yow jikko, nga départ ak zéro. Waa léegi bu fekkee Sidi Mbaye dafa départ un, mooy lan? Am na jikko ju baax, yaram baax na. Bu départ un, Yàlla dogal mu màgg doon nit ku rafet, dañ koy dolli zéro. Un boo ci tegee zéro, looy am? Yàlla dogal mu màgg am alal, ñu dolli zéro. Boo dollee beneen zéro, am ñaata? Yàlla dogal mu bokk ci famille bu baax, famille Mame Moussa Ale, ñu dolli zéro, mu am ñaata? 1000. Yàlla dogal mu am sëriñ yu baax, muy njabootu Maam Seydi Hadji Malick, ñu dolli zéro, mu am ñaata? Loo dolli zéro rek day gën di dem, di gën di dem, di gën di dem. Mais boo juddoo amoo jikko ju rafet, départ nga ak zéro. Boo rafetee ñu dolli zéro. Zéro égal zéro, zéro plus zéro égal zéro. Yàlla dogal nga am alal, ñu dolli zéro. Trois fois zéro égal. Yàlla dogal nga bokk famille bu baax, ñu dolli zéro. Quatre fois zéro égal. Loo amati lu mu bari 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 égal zéro. Ñun nag suñu Maam Seydi Hadji Malick fexe na ba kuy njabootam mu def ci yow un.
Maa ngi jéggalu de, damay laaj: nit ki day judduwaale jikko bu rafet wala dañ ko ci def bu juddoo ba pare?
Ah, si Malick.
Aw gangala ngoogoti de.
Si Malick, xam nga man daal lu ma tànn mooy fii bu ma ñëwee maay laaj, yéen ay tontu. Man daal ordinateur laa, da ngeen may jox ma wax li ma xam rek. Laaj ak tontu moom yéen ay tontu. Si maa ngi lay laaj, ku juddu day indaale jikko am dañ ko ciy def si?
Yaayey de, bay boo delloo ko laaj bi de.
Ma xam.
Jógal.
Dama koy xam.
Nga Lan un.
Allah. Tey moom yow la, tey moom yaay tontu. Waaye bu nit jikko judduwoo jikko bu rafet, daf koy judduwaale wala dafay judd ba pare ñu rek ko, ñu yar ko ak jikko bu rafet?
Tontu.
Tontul.
Di nga tontu.
Si maay laaj, yaay tontu si, tontul.
Moom mooy tontu.
Si.
Lu waral rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata waj'alna Kooku qabla takwinil fard la aw ba'da takwinil fard?
lil muttaqin? السؤال عندك يا شيخ.
Yaay boo jox ko.
Ñun ñëpp nañu ni tekk.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata, waaye waj'alna lil muttaqina Habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min rabbi habli mina.
imama. Tontul.
Ba tax yàkkamti baaxul.
Tontu.
Yàkkamti baaxul. Abdoul Aziz.
Labbayka.
Lekk lu lew bokk na doom ju dana defar doom ju baax.
Lekk lu lew.
Lu lew dana tax sa doom baax, waaye boo lekkee lu lewul, doom juddoo ca nan lay mel?
Bismillahi rahmaani rahim.
Moo tax yaa ayyuhan naasu kulu mimma fil ardi Xalaalan
xalaalan.
tayyiban.
Tayyiban. Na nekk xalaal waaye na wér. Boo àndeek soxna si julli ñaari rakka, def na Cheikh Alxaaji Mansour defoon: allahumma bi sirri ismika alxaaliqi almusawwiri sawwir li fi batni hadihi almar'ata man yacbuduka wa yuwaxiduka. Nga topp ko ba ñaan nga jeex. Bu doom juddoo wali yu lay nekk, dana passé nekk nitu kese. Waaye bu fekkee ni bànneex rek la topp ak bëgg ànd ak moom. Wa sharikhum fil wal kuñ ko waxoon.
Wuyu leen ko wuyu.
Seytaane lañ ko waxoon.
Jërëjëf si, yal na Yàlla fayal ñu la. Negal ma dellu fa ma newoon man, foofu sa yoon la. Wala yadummu ariban, cuuj day xam lekkam. Abdou, maa ngi dem de. Ma dem.
Wa doxalal.
Maam Alaaji Malik ne wa kullu ma lam yakun yarju sawaaba bihi yuli sumtan wa safan ayyama shamami. Mani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li waral mu gën ñëpp mooy ñun bu ñuy départ 1 la ñuy départ, bu dee baax na. Moom bi muy départ 9 la départ. Bu départ 9, bu ci boolee gën a rafet ñëpp, nga dolli zéro, lu muy am? Kon man bi ma amee 10, moom am na 90, te man sama 10 wóorul. Nga dollil ko beneen zéro, ndax bokk na ci askan wu baax. Fal urbu xayru unaasin bul way summa xayruhumu qurayshum. Dollil ko 10, léegi 90 boo dollee zéro égal ñaata? 900. Moo tax noonu la rawee ñëpp moom rasulillahi. Alaaji Malik ne jikko yooyu nag li ko jox banqal sa baaraam. Wala yadummu ariman, nabi masula saaga kenn, masula ŋàññi kenn moom rasulillahi. Xool leen li xew démb, barki démb li xew. Ñun Sénégal ñoo tànn 160 wala 140. Nombre député yi, xam nga loolu mooy lan? Mooy ñun 10 millions yi sénégalais ak ñett yi, ñii la ñu tànn pour ñu nekkal ñu fii. Kon ñooñu du ñu ñu ndaw. Ñu def ñu en direct ci àdduna bi. Nga gis nit ñuy taxaw di saagante ba yàgg ñuy xeex. Nga dégg ku jekki rek ni mamma mia, mamma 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 ba beena ba beena ba beena. Waa loolu ñun lu ñu ci xam? Bu dee ñun ngay waxal, doo wax lu ñu xam. Laa yuayyibu. Maam Alaaji Malik ne sallallahu alayhi wa sallam masula ayibal kenn. Maa ngi dem de, gars yi, maa ngi dem de. Baal leen ma ma dem. Man nag damaa rakkaaju de, baal leen ma ma dem. Laa yuayyibu. Maam Alaaji Malik ne nabi non seulement masula saaga nit, waaye masula sikkal kenn. Te ku ne am nga sikk, waaye yonent bi masula wax sikkas nit. Ñun Sénégal, ñi ëpp ci ñun defal 100 yu baax, mu am benn boo xam ni juum la, duñ la ko baal. Booba rek la ñuy commentaire, duñu commentaire beneen.
Fi mu ne nii ci gàmmu gi nii, sëriñ baa ngi wax, macha Allah, di ñu jàngal. Sama sopp waral mu jox ma kàddu gi may jéem a wax. Macha Allahu, maa ngi waxandi, maa ngi waxandi lu ma yaakaar ni débordé gu ma. Waaye gis nga, bu ma fi daanu woon léegi fii, suba day mel ni gàmmu amu fi. Daanu Tafsir Gaye rek la ñuy wane.
Tafsir, man bëgg naa nga leeral. Ñoom la wala ñun la?
Si.
Ñooñu nekk ci sunu kanam ba tey ñu di xëccoo, ñu di ñu xëccoo, ñun ñoo leen
fal.
Kon ni ñu mel, ñu ne wala ñooma?
Ah si, man de, man yow laay laaj, man si.
Déedéet, wuyu, wuyu ko.
Man daal bu ma duggee Jaksaaw wala Tiwaawan, yéen laay laaj. Ah Pap.
Yow la laaj.
Xam nga.
Waaw, déglu leen.
Yàlla ñu Yàlla jàppale, Abdoul Aziz.
Amiin si Malick.
Ilimaan ku koy tànn?
Ilimaan.
Ah.
Tafsir, wuyu.
Sëriñ, laaj naa la ko. Abdou, del wuyu te nga bàyyi ma nag.
Abdoul Aziz.
Labbayka.
Dama koy bàyyi mu continuer, mais ilimaan, xam nga nit ñee koy tànn, nit ñi dañuy defar ñoo koy tànn, or ko sharia koy tànn.
Sharia.
Sharia ay tànn ilimaan, du nit ñi ñooy tànn ilimaan. Boo demee ci surutul imaama, boo demee ci kutubu shariat yi, da nga ko fa fekk. Waaye yow mi nga xam ni yaa ngi jël carte.
Waaw, waaw.
Ban responsabilité nga am ci carte bi?
Man jël carte bi.
Carte bi nga jël di ko def ci kees gi, lan lay signifier ci sa dund?
Ah.
Ki nga sànnil kana?
Loolu laa xamagul de.
Bismillah, tafsir.
Tafsir, wuyul.
Si Malick, moom la ñuy laaj, man maa koy laaj. Man kay baal ma sotti lii rek. Laa yuayyibu. Xam nga lu ma bëgg? Mooy li sëriñ bëgg a wax, mooy mbooloo, réew mu ne, réew mu ne ci bi mu tontoo, li ma ci dégg mooy réew mu ne nañu mel noona la seeni njiit di mel.
Dëgg la. Déet waay.
Loolu rek la ñu bëgg a wax. Man li ma dégg ci bind bi mu ma jox, nga xam ni bi ma ko laajaatee tontu na, mooy réew mu ne nañu mel noona la seeni njiit di mel, ndax njiit ya ci ñun la. Kon ñooña nañu mel, ñun ñépp noonu la ñu mel. Kon du ñoom rek a war a defaru, ñun ñépp a war a defaruwaat. Maam Alaaji Malik ne soppe bi départ neuf. Kadaka, kadaka almuxtaaru lam yarumi awratahu, ay almuxtaaru lam yarumi awrata ariban. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mësula luññutu lu ko kenn di nëbb.
Allahu akbar, waa jàngo be.
Xoolal ma ji maandute.
Kenn du moom.
Loolu laa doon wax nag léegi, Abdou.
Waaw.
Gis nga, maara day taali bu Yàlla dogaloon ma daanu. Suba ñépp loolu la ñuy wax. Du ñu wax dara ci gàmmu gi. Ma daanu fii nii, faqasalu rek daanu. Lu ma gaaw gaaw, gaa yi dinañ ma ne ràyyi ci daanu bi. Nga xëy rek gaa yi dóor ko ci net bi. La chute de Tafsir Abdourahmane Gaye à Diacksao. Gaa yi tàmbali koo commentaire nag. Soppe yi ni ñi soppe yi nga xam ni dañuy wax te ma jo sàmmonte wu ñoog wa ida qultum faadilu, daat ni dañ koo liggéey, dañ koo liggéey ba muy gàmmu ba yàgg di wëndeelu, di wëndeelu, di wëndeelu, di wëndeelu ba mu yàgg ni ndett daanu. Ñi nga xam ni mën naa am soppuñu la, xam nga ñoom lu ñuy wax, dañ naan buy firi day dóor yàmbaa ba ni tatt, moo waral dina daanu daanooti.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
صدق الله العظيم.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
Takbir!
Allahu akbar!
Takbir!
Allahu akbar!
Waaw kañ, noonu lañ ko daan defee ca daara ja. Kadaka awratahu almuxtaaru lam yarumi. Xam nga lu mu ñu jàngal? Alquran ne yéen ñi gëm Yàlla ca Suuratul Xujuraat, ndekete yoo bu nit reewati nit, ndax léeg-léeg ka ngay ree, bu dee góor moo la gën ëpp la cër ca Yàlla, bu dee jigéen léeg-léeg moo la gën ëpp la cër ca Yàlla, te léeg-léeg nga ree nit doxe ca sa lépp yàqu.
Jam.
Bu ñaareel bi waxaat na yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla lay wax ba tey de, te defe naa ñi fi ne gëm nañu. Ñu ni ah, mu ne Yàlla ne moytandiku leen lu bari ci njort, ndaxte nag lenn njortu de bàkkaar la. Beneen bi mooy bu kenn luñ ñu tuya fi kenn, bu kenn jëw kenn. Yàlla ne ndax da ngeen a bëgg seen mbokk dee ngeen di dagg di lekk, mel ni dañ ko ni déedéet, mu ne moom ak jëw ñoo nuroo ci salte. Kon Maam Alaaji Malick Abdou, benn way rek nga ma deseel, damay daaneel. Maam Alaaji Malick ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii la doon dund. Masula xas kenn. Yonent Yàlla Muhammad masula sikkal kenn. Yonent Yàlla Muhammad masula luññutu awray kenn. Maam Alaaji Malick ak lan mu ni wa kullu ma lam yakun yarju sawaaba bihi, lépp loo xam ni yonent bi masu caa yaakaar fayuk Yàlla.
Mos caa yaakaar
fayuk Yàlla, loo xam ni daal xool na ko ba xam ni lii moom Yàlla du ko ci fay dara, du ci gañe dara ci digganteem ak Yàlla. Moo Alaaji Malick nu mu ca daan def? Mu ni yuuli daan na ko méngale sumtan ak noppi, daawu ca wax.
Kenn du moom.
Boobu ñoo ko moom. Lu ne la ñuy werante.
Dëgg la de.
Léeg-léeg nga toog ci tànt bi sax, nit dugg si nga ni eh waaw, kii nangam ak nangam. Xam nga lu ñu la bëgg a jàngal mooy ki naan la kii nangam ak nangam, melal ni ku ko déggul. Mu continuer, waaye yow xanaa gisoo diw, nga ni nii sa loxo, te fekk wayuñu kat. Sumtan, loolu la yonent bi daan dudd sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyullah jammul.
Jammul Abdul Aziz.
Nabiyullah jammul fadaili daydanan.
Def leen ni seen loxo, def leen ni seen loxo ci borom ñaari kaala yi, Cheikh El Hadji Mansour, doomi maam Sofietu Ñang Jang, maam Alaaji Malick.
Nabiyullah jammul fadaili daydanan, yonent Yàlla Ahmedu.
Déggal maam Cheikh El Hadji Mansour ne yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko solo, annabiyu awlaa bilmuminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitabillahi min almuminina walmuhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fi lkitabi mastura. Abdu nga ne nabiyun lahu.
Nabiyullah jammul fadaili daydanan.
Yàlla nga ko naan yaa ayyuha nabi ittaqillaha wala tuti alkafirina walmunafiqina inna Allaha kana aliman hakima.
Nabiyullah jammul fadaili daydanan.
Bala ma koy firi, maa ngi ñaan ñaar ñu dend ñu ne ñu joxante loxo, ku ne ni sama
Nabiyullah jammul fadaili daydanan.
Joxante leen loxo, ku ne ni sa morom baal ma ak baal naa la.
Nabiyullah jammul fadaili daydanan.
Cheikh El Hadji Mansour ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla ko solo, waaye moom mboolem ngëneel yi moom la defoon mbaaxam moom rasulillahi.
Nabiyullah jammul fadaili daydanan.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Haj Mansour ne Nabi jamul fadaili daydanan.
Demal Cheikh El Hadji Mansour, baayu Serigne Mbaye Mansour, nii yonent la boo xam ni mbooleem mbaax mbaax yi defoon na ko mu doon baaxam moom rasulillahi.
فوادل تدي غيوث الأوامية.
Abdoulaye wax de.
فوادل تدي غيوث الهوامية.
Yàlla Yàlla fay la, bàyyil ma ñëw. Damay bañ nga yóbbu ma.
فوادل تدي الغيوث الهوامية.
Billaay bëgg nga ko, bëgg naa ko.
فوادل تدي الغيوث الهوامية.
Mbaay, billaay bëgg nga ko, bëgg naa ko, waaye dama
فوادل تدي الغيوث الهوامية.
Bëgg naa ko, bëgg nga ko.
فوادل
Waaye demal, man li nga def.
تدري الغيوث الهوامية والمصطفى المختار.
Déedéet, fii nga nekkoon bu moom kay bu ma lay topp rek fi nga ne la.
فوادل
Ay ngëneelam.
تدري غيوث
Tasri xeeb na. Ay taw.
الهوامية.
Taw yuy dot.
هو المصطفى المختار.
Ey Alaaji Mansour ni huwa sama waa ji al Mustafa mooy ku ñu tànn ki, al Muxtaaru mooy ku ñu tànn ki. Ba Yàlla di bind, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbika fala takun min almumtarin faman xaajaka fihi min ba'di ma jaaka min alilmi faqul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fanaj'al laanata Allahi ala alkaadibin.
يا كريم
Kawteef ci sang boo xam ni sang bi gàddu waa kol mooy gàddu lori mi
بسيد حمولي على البراء يا والد البتول أكرم بي جابر شوفي تشداد الأولي يوم الفزع أكرم به من منقذ رحيم أكرم به من مجيء كريم أكرم به أكرم به أكرم به أكرم بهذا العبد عند ربه أكرم بمن
mooy baayu Fatimatu Zahra. Kawteef ci aji rommu ku ñu rommuloo bu mbir ma tare ca bisu tiitaange ba. Kawteef ci aji xet ku bari yërmande. Kawteef ci aji wér kuy aji tedd. Kawteef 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 ci jàmm ca boroomam. Ay waay Yàlla, ay waay
إلهنا
Yàllaa ngi ñuy yërëme ci ki nga xam ni
يرحمنا.
Ay waay Yàllaa ngi ñuy yërëme.
أكرم من
Ay kawteef ci ki nga xamee ni.
لبيك لبيك.
Lii laay bañ de.
Waaw.
Xam naa ni boo
Mbokk yi, sëñ Sidi Ahmed nee na ne gàmmu gu amul sarax nañ ko tas, nañ ko tas, nañ ko tas. Wax na dëgg.
Yow.
Ne ngeen lamb posi ne buñ ko deful mu ñaan sëriñ bi mu jóg dem Tamsir arrêté ak ñun ñi ñu arrêté. Ne gàmmu gu amul sarax, sëñ bee ko wax de. Waa man lii lan la? Du ngeen saraxe. Sëñ bee ko wax de. Ne wala mu ñaan sëriñ Babacar Mansour, sëriñ Babacar Abdul Aziz mu jóg dem. Seet leen nag bu leen ci gënal mu jóg dem, ñu nit ñu arrêté. Sëñ Sidi Ahmed nee na bu ñu saraxewul déwén moom déwén dañuy bëtal, kenn du gàmm.
Moussa Yàlla boo ko Moussa Yàlla boo ko ñàkk.
Ah, dégg ngeen li mu wax ne bu nu saraxewul bu déwénee.
Yàlla boo ko ñàkk.
Ñëw leen.
Sëriñ, gaa yi saraxe nañ de. Sëriñ, yéen a baax rek.
Bii pour kan la?
Waaye gaa yi saraxe nañ de. Radiyallahu taala anhu, radiyallahu taala anhu. Mani maa ngi dégloo kàddu gi.
Benn way rek, benn way rek.
Déedéet, déedéet, des na ca kanam, ca kanam, ca kanam, ca kanam.
Ne sëñ Babacar ne nga dem ba ca kanam.
Yuli sumtan.
من منقذ رحيم.
Abdou, Abdou, bu ma la toppee, xam nga ni mbooloo mi mel, dafa am lu may daw. Moo tax ma bëgg rek nga baal ma rek, Abdou, baal ma rek ngir Yàlla.
لله درك.
Waa bàyyi.
رب اجعل قريتنا هذا النعيم يسعى هذا بحبك الشفيع. رب اجعل قريتنا هذا النعيم.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
يسعى هذا بحبك الشفيع. لله درك.
Abdoul Aziz, Abdoul Aziz, lépp boo leboon daaw la. Abdoul Aziz.
Labbayka.
Dañu bëgg a fay leb bi. Waaye Abdoul Aziz, bala may firi loolu sëñ di wax maam Cheikh El Hadji Malick, borom parasol ba, borom sikkim bu xàjjaloo ba, baayu Serigne Babacar Sy, borom bone kaare ba ak sàkkala Yàlla ba, baayu Cheikh El Hadji Mansour, baayu El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, baayu El Hadji Habib, bala ma koy firi dama bëgg Abdou, maam El Hadji Malick ne haysunta majlisun kaana aljulusu lahu lam yajlisanna bi xayri dikri lam
يقم. مجلس كان الجلوس له لم يجلسن بغير الذكر لم يقم.
صليا يا إلهي واجزيا
أبدا. بمثل حيث مجلس كان الجلوس له ولم يجلسن بغير الذكر.
وصليا يا إلهي واجزيا
موضوع عنا
محمدا.
من أنزلت مجلس كان الجلوس موضوعنا لم يجلسن بغير الذكر.
وصليا
يا إلهي واجزيا موضوعنا عنا محمدا. بمثل من أيزنت مجلس كان الجلوس موضوعنا لم يجلسن بغير الذكر.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار.
ترتب طفل لنا لكنه لم يزل يغفو مواسمه يرجو من الله فضلا غير مدفوع، لكنه لم يزل يغفو مواسمه يرجو من الله موضع طفل لنا يرجو، يرجو، يرجو من الله غير الحاج مالك يرجو، يرجو من الله.
يرجو من الله عونا غير
منتصم فبايع الكرامة سيدي سيدي أبو
يرجو من الله عونا غير
يا سيدي الحاج مالك.
Waaye ku sopp Maam Maodo defal nii waay, ëskay bàyyi Sidi Ahmed maamam.
Lillahi darruka.
Déglu, toog, déglu.
Maam Cheikh Al Hadji Malick, yal nañu ko Yàlla fayal.
Maodo, lillahi darruka.
Cheikh El Hadji Hadi Touré nii lillahi, est-ce que kéemtaan ñeel na Yàlla? Moo sëñee di loo yéemu, mu ni ko darruka sak mbaax, yow doomi maam Fawade Wele jeeg maam Ousmane.
Min cheikhin yadullu ala.
Min cheikhin, ci ab sëriñ.
Yadullu ala.
Sëriñ boo xam ni bu nee cheikhin def ko nakira, mooy sëriñ boo xam ni mbooleem lu war a daje ci ab sëriñ daje na ci moom. Mu tàmbali nag naan yadullu, day tegtale moom sëriñ bi.
Ala mawlaahu.
Bari na koo topp. Hadji Abdallah Fall, yal na Yàlla fay la. Jërëjëf Fall. Mani bari na sëriñ boo topp, boppam la lay wan. Bari na sëriñ boo topp, maamam la lay wan. Cheikh El Hadji Hadi Touré ni si maam Seydi Hadji Malick, est-ce que kéemtaan ñeel na Yàlla ci bilëb sëriñ? Ñu ni ban sëriñ? Mu ni sëriñ boo xam ne yadullu, day tegtale ala mawlaawu, ci boroomam.
Qawlan, qawlan, qawlan.
Ci wax.
Wa fi'lan.
Xoolal, xoolal Abdou, bàyyi ma joxe am si la.
Ñëwal.
Waxam. Xoolal kera ba muy bind Taysiir, bi mu bindee bind, bind, bind ba ni rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi allahu. Léegi mel ni dañoo tijji ni waaw, kii wax kan la? Dafa mel ni dafa woote. Bi mu wootee boroomam tijji ni waaw, kii di woote kan la? Bari na sëriñ bu àgg foofu ba ñu ne kii kan la, dani man la diw nangam ak nangam, waxe ay garaatam. Mais xoola moom li mu wax: abdun Zalilun.
Maodo. Waaw, waaw.
Faqirun.
Waaw, waaw.
Xaashiun.
Waaw.
Wajilun. Zu jazain. Asifun. Yallaahu. Moo tax sëriñ Hadi ni xawlan, waxam, yadullu, day tegtale ala mawlaahu, ci boroomam, waaye wa fi'lan, jëfam, yadullu, day tegtale ala mawlaahu, ci boroomam muy Yàlla.
Hal shuyuukh, hal shuyuukh.
Waa, demal, demal.
Wa in jallat maratibuhum.
Sëriñ sépp laa wax, ñépp nag. Wa in jallat, sëñ Hadi ne doonte nangu naa ni màgg na maraatibum, seeni garaat, ñoom sëriñ yooyu.
Inna talaamiid idh qumna Usmaana.
Abdou, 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 léegi nag xanaa di nga ma mën a baal. Sëñ Hadi ne baal ma firi xay suntaha nag Abdou. Sëñ Hadi ne sëriñ sépp nangu naa li leen Yàlla defal ci garaat, waaye nag nañu nangu ni sëriñ sépp li seeni garaat di foor, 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 général bi nga xam ni moo leen féete kaw mooy Maam Seydi El Hadji Malick. Ku ñëw ci kanam da ngay toog.
Mari. Bila irtiyabin huwa shaykhu dalilu ila al-jinani. Aywa
sabaniya ma sabaniya ma sabani.
Maodo
sabaniya ma sabaniya ma sabani.
Tifluni wal kahfu al-mani'u bila irtiyabin. Maodo huwa shaykhu dalilu ila al-jinani.
Sabaniya ma sabaniya ma sabani. Sabaniya ma sabaniya ma sabani.
عاودت في النفس عادات أريد بها صدق وزهد وإنصاف وتجميل.
فرض على الابن الوالدين مولى الوالد البر.
وشكر وهو
يا أستاذ
فطايا عاودت في النفس عادات أريد بها صدق وزهد وإنصاف وتجميل.
فرض على الابن الوالدين
وشكر ومولى
الوالد البر. يا أستاذ
بعد ما غبت والوداد منبسط لنا بفيضك
منصور لنا بفيضك
والتيسير مسرور
لنا بفيضك،
بفيضك.
محمد منصور لنا بفيضك
وصب مولانا بفيضك،
بفيضك. محمد منصور لنا بفيضك
والتيسير مسرور
لنا بفيضك،
بفيضك.
محمد منصور لنا بفيضك
وصب مولانا
بفيضك،
بفيضك.
خلفة لنا بفيضك
والتيسير مسرور
بفيضك،
بفيضك.
خليفة بما يمنى لنا بفيضك والتيسير
بفيضك.
خليفة بما يمنى لنا بفيضك
والتيسير مسرور
بفيضك،
بفيضك.
خليفة بما يمنى لنا بفيضك والتيسير
يا نجل عثمان،
يا سعد المريد،
ويا من عنده والإحسان
والجود
بفيضك،
بفيضك. الخليفة بما يمنى لنا بفيضك والتيسير
إن لم تكن لي فمن يكون يا سندي لنا يزيد ما من فضلكم زيدوا
بفيضك،
بفيضك.
خليفة بما يمنى لنا بفيضك والتيسير
مسرور.
Maam Xaaji Malick Abdoul Aziz, yal na la Yàlla fay.
Amin.
Abdou, baal ma rek ma daaneel jox sëriñ bi. Xam nga lu may daaneele? Li ma tijjee gàmmu gi, xam nga mooy lan? Xaysunta majlisun kaana aljuluusu lahu lam yajlisanna bi xayri dikri lam yaqumi. Gaa yi, bii ñun ñoo ko moom de, baal leen ma waay. Xam nga boobu ban la? Sa waay, sa kaas bi baax na de. Noonu daanaan nga. Xam nga lu ma bëgg a wax mooy ñi ci buntu bi sonn nañu lool tey. Waa damay laaj, loolu laa déparé. Dama ni ndax yonent Yàlla Muhammad, ñun ni ñu bëggee sëriñ si, ndax sahaaba yi bëggewuñu woon noonu yonent bi? Ne leen ma ankay. Pourtant kër yonent bi bu waraan a ñëw daawul am ay barrière, te kenn du garder buntu bi, te buuxante du am. Te tey gis naa sax nag ku dóor épaule sëriñ. Xam nga loolu lu ñu ko doon may mooy ñu dund li Maam Seydi Hadji Malick defare fii Jaksaaw yar. Maam Alaaji Malick ne yonent Yàlla Muhammad haysun taha fu masa day taloo majlisun jotaay gaana nekkoon na aljuluusu toogaay la woo di ko ñeel nabi saa bu daan ñëw fu mbooloo mi yem rek fa lay toog. Waa léegi moom la ñépp di déglu, moom la ñépp bëgg a gis, te moom bu nee tëll ci tànt bi fi mbooloo mi yem fa lay toog. Comme nag gaa yi dañoo bëgg di ko gis, ñoom ñooy mujj di wëndeelu, di wëndeelu, di ko wër ba ñiy jàkkaarloog lex bii, ñiy jàkkaarloog fii, ñiy jàkkaarloog fii, ñiy jàkkaarloog fii, waaye moom du jéggi di dem. Ñun nag suñu sëriñ mi nga xam ni moom la ñuy déglu, ñuy buuxante ba di ko war a gaañ. Ba mujj gi daaw góor a ngi naan ñu ngi ñaan gendarme yi ñu ñëw, waaye fii gendarme sax ci yoon, ci yoon war na fee sax mën a ñàkk, ndax ñun kenn ku ne yaa war a doon sa gendarme moroom. Kenn ku ne yaa war a sàmm sa moroom, sa sécurité moroom yaa koy yor. Waaye ñun jéggi rek. Gis naa fi waajoo xam ni fii nii, gis naa fi waajoo xam ni buuxante na ba xaw a daanu fii.
Ngir lan? Sécurité bi téye nañ ko, ñii di organiser ni koy mal fii mu bañ. Déedéet, yonent Yàlla Muhammad, gaa yi, mam Seydi Hadji Malick ne bu leen way Abdou wa laysa nafun ala hubbin bila amalin. Bëgg sëriñ si te guddeeg bëccëg ñuy wax te ñun duñu jëfee li ñu ñuy wax, amul njëriñ. Maam Alaaji Malick ne bokk na ci nabi lam yajlisanna, mësula toog bi xayri zikri te waxul bismillah. Mooy gàllaaj bi gën a foor. Même bu ñu la joxoon tooke wala saafara ci ñam, nga wax bismillah lekk ko, biir buy daw la lay def génn, waaye du la wàññi dara. Bismillah toog. Dama dem benn conférence, canapé bi ñu ma teg deux places la, ndekete ab ministre ci war a toog si. Fi ma toog, ministre bi ñëw ànd ak sécurité am, sécurité bi toog yëngal làmb, daal di jóg xaw a bonde tuuti, daal di jóg ni ko: "Bismillah, monsieur le ministre." Ci tubaab la ko wax. Ministre ba toog. Ba ma tàmbalee conférence rek, la ma jëkk a wax mooy: xam ngeen waa ji doon def lii, lu mu doon seet, ndax am na luy exploser am déet, pour bu amee balaa ministre bee dee moom mu dee. Ma ni waaye nag moom ni mu ko defee du nii, ndax ministre baa ngi nii taxaw ci samay tànk. Mbir mi bu explosé woon, moom day dee, man ma dee, ministre bi dee. Moom daa waroon avant ministre bi di ñëw mu ñëw, bu amee luy explosé moom mu dee, man ma dee, ministre bi bañ a ñëw. Waaye ci kanamu ministre bi du nii. Ma ni gars yi nag noonu la de, wóoluwuñu, waaye am na gàllaaj bu gën a gaaw. Ñu ni ma ban? Ma ni lamam Seydi Hadji Malick wax, yonent bi bu daan toog day wax bismillah. Boo waxee bismillah, bu amee lu la war a gaañ sax, siis ba day daanu. Gaa yi, walam yaqumi baayu Fatima, doomu Abdoulaye Diak Amina, maamu Cheikhuna Tidiane, doomi maam Fawad wala jekk maam Ousmane, borom sikkim bu xàjjaloo bi. Cheikhul Hadji Malick ne lam yaqumi, masula jóg bi xayri zikri te tuddul Yàlla. Foofu laay yemale kàddu gi, ndaxte nag ñoom sëriñ si bu ma leen toppee 5 heures laa jëm, te man it ñaanuma Yàlla ab taalibe ñibbi di ma jéppi wala biiram di metti. Te bu ma fi nekkee di wax ba sëriñ waxtaanul, taalibe bu ñibbi di nga ma móolu, te móolu junnik taalibe xajul ci benn taalibe. Sëriñ, foofu laa koy yemale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Micro am na foofu, micro am na foofu, micro ngi foofu. Ah, toog leen te déglu.
Sëñ Bay dafa woy rabbun tabaraka.
Barakallah.
Mbokk yi saxoo seetaan asfiyahi.org, leeru Tiwaawoon, rawatina association yi, daayira yi, moo xam daayira entreprise la wala daayira traditionnelle, le premier site de référence sur l'islam et la tijaniya taxaw na ngir fésal seeni événement ak seeni njaay ci njëg yu yomb. Ñiy waajal seeni événement, bëgg mu siiw wala bëgg mu fes lool, Asfiyahi mën na leen defal avant première yu mucc ayib, bannière publicitaire ci site bi, spot publicitaire, reportage photo ak vidéo, retransmission en direct ci seen événement. Ñi yor entreprise yi bëgg fesal seen commerce, ñëw leen ñu defal leen publi reportage, spot publicitaire, bannière publicitaire. Ngir bépp leeral, jokkoo leen ak suñu service commercial ci 78 459 30 30 wala 78 305 47 47.
Sant waa Asfiya, am solo lañu Asfiya, ndax lu baax boo ko dee def da ngay bëgg mu siiw.
Asfiyahi, leeru Tiwaawan.